Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara ci turu sëñ Abdul Aziz mu Cheikh Mouhamad Hawa Balla mi nga xam ne moo jiite njaboot gi nga xam ne ñoo jóge ca sëriñ Abbas moom borom Darou Mouhty. Noo ngi leen di nuyu bu baax ci turu sëriñ Abdul Aziz mi nga xam ne moo jiite njaboot gi nga xam ne ñoo bàyyikoo ci sëñ Abbas mi nga xam ne dafa jàpp ne bërëb bi bërëb ba ma ni ngeen ko waxee rek, mu leen di jotal nuyoo ci njabootu sëñ Samsu gépp ak mbooleem njaboot ñi dëkk Paris gépp rek, gu maggaak yi ci soqi ko yépp rek, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Xutba bi itam tënk bi rek mooy sunu borom tabaaraka wa taala dafa jàpp ne jàkka bërëb ba ma, jàkka bërëbub sunu borom la tabaaraka wa taala boo xam ne yàlla da ko wéer ci boppam. Alxuraan fu mu ko tuddee yoo xam masaajidallaahi mooy jàkkee sunu borom la. Sunu borom wax ne jàkka yi maa ko moom, wa anal masaajida lillaahi. Yemut ci loolu itam, dafa tëkku sax ñi nga xam ne ñooy dox ci loo xam ne day nasaxal jàkka yi wala ñuy tee nit ñee jaamu yàlla ci biir jàkka yi. Yemut ci loolu itam, mbooleem ñi nga xam ne ñooy dundal jàkka yi ci jaamu yàlla, sunu borom da leen a seereel ngëm guñ ko gëm, tagg leen itam ci alxuraan. Ay mooy yooyu ñu waxoon rek, jarul ñu ci jaaraat yaakaar naa. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam àgg ci wax ne jàkka mooy bërëb bi gënal sunu borom ci kaw suuf, ahabul bilaadi ilallahi masajiduha. Moo tax jàkka di bërëb boo xam ne waxtu ne yërmaane sunu borom dafi wàcc, barkeb sunu borom di fi wàcc, malayka yi itam di fi ne waxtu wu ne, dal gi nga xam ne moom la yàlla yi tawféexal ñiy jaamu yàlla itam ak nit yàlla yi di fi wàcc waxtu wu ne. Foofu it ci lañuy déggee yool bu rëy bi nga xam ne moom la sunu borom di faye koo xam ni tabaxal nga ko jàkka ak nu mu toll. Ndax sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi nekk ci as-saxiixayni ne képp koo xam ne tabaxal nga sunu borom jàkka, sunu borom dana la tabaxal kër ca aljana. Yemul ci loolu, yonente bi àgg na ci wax ne képp koo xam ni danga xëy mbaa nga gont wuti jàkka ja rek, sunu borom tabaxal na la kër ca aljana, ab daluwaay bu baax foofee ci aljana. Kon jàkka boobu solo la am ci lislaam, loolu la am fa sunu borom, loolu la am ci, loolu la ñuy fekk ci alquran, loolu la fekk ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sunu yaakaar Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu daa digle ne bu ngeen dee dox na ngeen dox jëm ca jàkka ya, imsi ilal masjidi laa ila dunub, bul dox wuti fenn fu may ci jàkka ja, xanaa ak ci lu yàlla gërëm. Xanaa loolu yi wax na ci lu bare bare bare, wax ne boo bëggee am yoolu aj Màkka te jógewoo sa kër, na nga taqoog di jullee ji julli yépp ca biir jàkka ja. Wa in aradta fadla xajjin faltulaazimil jamaata kama qad nuqila. Saa yoo déggee nodd it na nga dem ca jàkka ji jullee ko fa. Loolu sëñ bi wax na ci lu bare bare, saari la daa samil adaani bi ijtihaad ila salaati yarda anka xayruhaat. Bu dee bis bii nag di bisu àjjuma, moom day bis bu am solo boo xam ne suñu borom da ko fonk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bis bi gën ci bis yi mooy bisub àjjuma, ndax ci la yàlla sàkk sunu maam aadama, ci bis booba itam la ko tàbbaloon aljana, bisu àjjuma itam ca la génne woon aljana googe. Te biir àjjuma am na ci waxtu woo xam ni jaam bu ci tàllal loxoom ñaan sunu borom, sunu borom du delloo ñaan googee, te waxtu woo ci biir àjjuma la ko def. Kon mooy bis bi gën ci bis yi, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax. Moo tax jullit bu ne war a sàmmonteeg xormay bis bi, te mooy julli gi nga xam ne moom la ñuy def ci biir ajjuma ji, nga sàmmonteeg moom di teel a dem ca jàkka ja, te boo ñëwee nga fexe ba nekk ci sàppe si njëkk, boo ko mënut fu sàppe sa yem rek nga nekk fa, tey fexe ba sàppe yi di mat, tey tolloo, te bañ di jéggat nit ñi toog di diglu xutba ba itam. Buñ tàmbalee xutba nga bañ a wax, bañ a yëngutu, bañ a def dara, ndax loolu loo ci def rek day yàq sa julli. Te di farlu itam ci bis bi, bisu ajuma itam ñu ci ñaan sunu borom ak di bari tudd yàlla, ak rawatina salaatu al nabi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam tëkku na képp koo xam ne yaa ngi woyofal ajuma, nga xam ne doo dem julli ji ajuma. Wax na ci ñetti xadis yoo xam ne wax naa ko léegi. Ba ca njëkk dafa wax ne Bëggoon na maa am ku taxaw fii ma taxaw di jiite gaañi, ma dem fekk ña nga xam ne julli si wuñu ajjuma, ma lakk seeni kër ci seeni kaw. Loolu nag tëkku bu rëy la. Am na beneen xadis boo xam ne yonente bi daa wax ne am na gaa yoo xam ne waxtu ne ñi ngi bàyyi ay ajuma, duñ julli ji, waaye ñooñu de noonu la ñuy wéyee ba keroog Yàlla di kaske seen xol ba dara ci leeru Yàlla dootu ci mën a cee dugg, dootu ci mën a cee dugg. Te boo ñu dugg ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tudde alxaafiluuna, mooy ñi sàggan dëgg-dëgg. Am na beneen xadis yonente bi boo xam ne yonente bi dajaa wax ne képp koo xam ne bàyyi na ñetti ajuma rek, na xam ne Yàlla muur na xolam ba leeru Yàlla dootu ci mën a dugg. Yàlla ci Yàlla musal ci yooyu. Moo tax Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bi muy wax ca Masaalikul Jinaan di lim ñi nga xam ne Yàlla da leen a dàq, doxale baaraas seen diggante ak moom, da caa lim minhu tahawunuka bil jamaa, ñi nga xam dañuy woyofal julli gi, julli mbooloo, rawatina julli ajuma, waxta salaatul fard yaada taa. Ñooñi bokk na ci Yàlla dàq ci yërmandeem, doxale baaraas seen diggante ak moom. Te Sëñ Tuubaa daana wax ne Yàlla bu doxalee baaraas sa diggante ak moom, loolu mooy mbugal mi gën a metti ci kaw suuf. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab. Noonu la ko sëñ bi waxe. Yal na Yàlla musal kon ci loolu. Nuy farlu ci xam ne Yàlla dañu fi indi rek ngir ñu jaamu ko, indi wuñ fi ngir leneen. Diir bi ñu fi ne itam ab nattu la boo xam ne suñu borom dana koo nattoo, nuy jéem a góorgóorlu nekk ci li nga xam ne mooy bëgg suñu borom, te jaare ko nag ci déggug si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Noo ngi baalu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf.
Ak nu mu toll, ndax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis bi nekk ci as-saxiixayni ne képp koo xam ne tabaxal nga sunu borom jàkka, sunu borom dana la tabaxal kër ci aljana. Yemul ci loolu, yonente bi àgg na ci wax ne képp koo xam ni danga xëy mbaa nga gont wuti jàkka ja rek, sunu borom tabaxal na la kër ci aljana, ab daluwaay bu baax foofee ci aljana. Kon jàkka boobu solo la am ci lislaam, loolu la am fa sunu borom, loolu la am ci, loolu la ñuy fekk ci alquran, loolu la fekk ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sunu yaakaar Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu daa digle ne bu ngeen dee dox, na ngeen dox jëm ca jàkka ya. Imsi ilal masjidi laa ila dunub, bul dox wuti fenn fu may ci jàkka ja, xanaa ak ci lu Yàlla gërëm. Xanaa loolu yi wax na ci lu bare bare bare, wax ne boo bëggee am yoolu aj Màkka te jógewoo sa kër, na nga taqoog di jullee ji julli yépp ca biir jàkka ja. Wa in aradta fadla xajjin faltulaazimil jamaata kama qad nuqila. Saa yoo déggee nodd it, na nga dem ca jàkka ji jullee ko fa. Loolu sëñ bi wax na ci lu bare bare. Saari la daa samil adaani bi ijtihaad ila salaati yarda anka xayruhaat. Bu dee bis bii nag di bisu àjjuma, moom day bis bu am solo boo xam ne suñu borom da ko fonk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bis bi gën ci bis yi mooy bisub àjjuma, ndax ci la Yàlla sàkk sunu maam Aadama, ci bis booba itam la ko tàbbaloon aljana, bisu àjjuma itam ca la génne woon aljana googee. Te biir àjjuma am na ci waxtu woo xam ni jaam bu ci tàllal loxoom ñaan sunu borom, sunu borom du delloo ñaan googee, te waxtu woo ci biir àjjuma la ko def. Kon mooy bis bi gën ci bis yi, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax. Moo tax jullit bu ne war a sàmmoonteeg xormay bis bi, te mooy julli gi nga xam ne moom la ñuy def ci biir ajuma ji, nga sàmmoonteeg moom di teel a dem ca jàkka ja, te boo ñëwee nga fexe ba nekk ci sàppe si njëkk, boo ko mënut fu sàppe sa yem rek nga nekk fa, tey fexe ba sàppe yi di mat, tey tolloo, te bañ di jéggat nit ñi toog di diglu xutba ba itam. Buñ tàmbalee xutba nga bañ a wax, bañ a yëngutu, bañ a def dara, ndax loolu loo ci def rek da yàq sa julli. Te di farlu itam ci bis bi, bisu ajuma itam, ñu ci ñaan sunu borom ak di bari tudd Yàlla, ak rawatina salaatu al nabi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam tëkku na képp koo xam ne yaa ngi woyofal ajuma, nga xam ne doo dem julli ji ajuma. Wax na ci ñetti xadis yoo xam ne wax naa ko léegi. Ba ca njëkk dafa wax ne bëggoon na maa am ku taxaw fii ma taxaw di jiite gaañi, ma dem fekk ña nga xam ne julli si wuñu ajuma, ma lakk seeni kër ci seeni kaw. Loolu nag tëkku bu rëy la. Am na beneen xadis boo xam ne yonente bi daa wax ne am na gaa yoo xam ne waxtu ne ñi ngi bàyyi ay ajuma, duñ julli ji, waaye ñooñu de noonu la ñuy wéyee ba keroog Yàlla di kaske seen xol ba dara ci leeru Yàlla dootu ci mën a cee dugg, dootu ci mën a cee dugg.
Te boo ñu dugg ci ñi nga xam ne ñoom la Yàlla tudde alxaafiluuna, mooy ñi sàggan dëgg-dëgg. Am na beneen xadis yonte bi boo xam ne yonte bi dajaa wax ne képp koo xam ne bàyyi na ñetti ajjuma rek, na xam ne Yàlla muur na xolam ba leeru Yàlla dootu ca mën a dugg. Yàlla ci Yàlla musal ci yooyu. Moo tax Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bi muy wax ca Masaalikul Jinaan di lim ñi nga xam ne Yàlla da leen a dàq, doxale baaraas seen diggante ak moom, da caa lim minhu tahawunuka bil jamaa, ñi nga xam dañuy woyofal julli gi, julli mbooloo, rawatina julli ajuma, waxta salaatul fard yaada taa. Ñooñi bokk na ci Yàlla dàq ci yërmandeem, doxale baaraas seen diggante ak moom. Te Sëriñ Tuubaa daana wax ne Yàlla bu doxalee baaraas sa diggante ak moom, loolu mooy mbugal mi gën a metti ci kaw suuf. Wa tardu an baabil ilahi wal xijaab ashaddu min kulli garaamin wa adab. Noonu la ko sëñ bi waxe. Yal na Yàlla musal kon ci loolu. Nuy farlu ci xam ne Yàlla dañu fi indi rek ngir ñu jaamu ko, indi wuñ fi ngir leneen. Diir bi ñu fi ne itam ab nattu la boo xam ne suñu borom dana koo nattoo, nuy jéem a góorgóorlu nekk ci li nga xam ne mooy bëgg suñu borom, te jaare ko nag ci déggug si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Noo ngi baalu àq ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Ñu ko dégg.